Maaleykum waa Kel TV, nuyu nañ leen, ziar nañ leen bu baax yéen ñëpp, di leen ziar, di leen balaax, di ñaan Yàlla moo leen jégal, di rafet la bu baax initiative bi nga xam ne jël ngeen ko, mooy di créer benn chaîne YouTube bu tudd Kel TV. Ñu koy rafetlu bu baax. Ñun nag dañ fa ñëwoon tey rek pour dool leen sensibilisation si wàllu mbas mi nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ko, muy mbas bi du Covid 19, coronavirus. Gis nañ ne nag président jëloon na ay mesures yoo xam ne décrété état d'urgence ak couvre-feu boobu nag, xam nga ne dañ ko war a respecter parce que c'est sur toute l'étendue de la territoire sénégalaise, maanaam Kel mënu see génn. Comme ça ni Dakar di respecter mesures yi, noonu la Kel war a respecter mesures yi. Bi si des mooy ñu ngi leen ñaax, boo leen génnee ba ñëw seen kër, ngeen raxas seen loxo bala ngeen am contact ak nit ñi. Boo leen amee gel antiseptique, bala ngeen a am ay contact ak nit ñi di jël benn objet yooyu, ngeen ko raxas seen loxo pare. Bu ko defee boo nga xam ne mënta ñàkk, ngeen mën a jël objet yooyu. Bi si des mooy ngeen di sol ay masque si lieu yi nga xam ne moom ngeen di daje, lu mel ni marché yi, lieu yi ngeen xam ne bitig yi ngeen xam ne moom ngeen di jëndee, ak yeneen lieu yi nga xam ne mën ngeen faa daje. Bi si des mooy ngeen di fagaru, di setal seen kër yi, di bool yi ngeen di utiliser ak peñe yeeg yooyu, ngeen koy raxas ba mu set ak eau de javel, di ko désinfecter pour virus bi mën faa bañ a jaar. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus. Merci.